Jotaay bi dañuy sant bu baax rek. Sun borom dafa dogal. Li ñu fi indi mooy am pas-pasu yéene liggéeyal sëriñ bi rek. Général Omar Seck mii nag, sëriñ bi da ko joxoon ndigal ci fan yi ñu weesu ngir mu jël léppam ak ñim àndal jëm ci Kanzil Kitab bi, muy liggéey bu rëy bii nga xam ne mooy université Cheikh Ahmadou Bamba te Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko liggéeyloo sëriñ bi. Sëriñ bi waxoon ko nag ne ko na nga daal di fobu jëm ci liggéey bii, ndax liggéey bi képp ma ñor. Ba loo boobaak léegi nag nelawatut, guddeeg bëccëg, subaak ngoon, ci yitte jooju la nekk. Moo tax tey nag dafa ñëwoon ne woon dafa yéene tàmbali ci li nga xam ni sëriñ bi sant nag ko mu jëm ci Kanzil Kitab. Li muy tàmbalee rek mooy bu ndigal egsee ci moom, moom day fàkku lu mu am rek. Li nga xam ne loolu la ko fekke, nga xam ne fekk na moom mu yor ko, moom la indi tey, muy otoom bii nga xam ne moom la doon dawal. Mu ne carte grise baa ngi nii, caabi jaa ngi nii, jox na ko sëñam di Xadi Fall addiya ngir tàmbalee ko liggéey bii nga xam ne moom la ko sëriñ bi sant, ne ko fobul loo am nga jëm ci Kanzil Kitab. Waaw, moom nag moom yéen ñu ko gën a xam lim ëmbal Cheikh Ibra te am pas-pasam ci liggéey ko, ba ko sëñ bi dana ko gën a dimbali ba man ko.
Sëñ Omar de day jëmm joo xam ne ndax fi nit nii de amagul kër de te joboot na, waaye da am na fu mu bëgg kër. Foofu nag bu jiitoo, yal na fan wu gudd ak wér gi nu ànd ko sëñ bi ak amar amar yi ni am mboolem su nun ñi.
Ñëpp wallaay, ñëpp ngi ci biir.
Loolu ñëpp ngi ci biir, sëñ gay. Loola mën naa am foofaat yal nañ fa ami kër.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye am kër yooyu itam yanuy fàggu ëllëg moo nuy may ay kër fii. Li sëñ bi ne la war a jiitu bu jiitoo, bu nu fàggoo ba loola am, looloo nu yombalal yii. Waaye boo jëkkee yii, yii mën naa am te yooyu du am. Yii sax mën naa fër të te yooyu du am. Li mag ñi daan wax naa tabax fexe ba tëppax da koo gën. Te mag ñi fexe woon ba tëppax, ba ñu tëppax teewul tabax nañu, waaye tëppax la ñu jiitalan. Kon sëñ Omar, yoon waa ngi. Sëñ maam Gumba Amar, sëñ Bay Amar, yoon waa ngi. Mooy liggéey sëriñ bi rek. Lu nu am def ko ci sëriñ bi. Sëñ am kat yi day wax ni kenn ku jëf-jëfi mbooloo moo ma gënal mbooloo mu jëf-jëfi kenn, li sëñ am kat yi wax. Daan ne te kenn ku jëf-jëfi mbooloo nag añ añu mbooloo. Kenn ku jëf-jëfi mbooloo añ añu mbooloo. Moom nag loolu la taxaw fas yéene jëf-jëfi mbooloo. Di wax itam ni koo mënta dem ba ko soo jógee da nga ko daan ay ci nu dem. Moo tax sëñ am di xëy faa ne ay ci leenu dem. Ku dëkk kaw saraak, ku mu bokkal Cheikh Ibrahima, ku mu bokkal yoon week, kuy wax asadu an laa ilaha illallah te nungoo ànd ak moom liggéey bi, muy xarit, muy sëpp, muy wëlëri, tàllal ni ñëpp loxo woon na ñëpp. Moom daal lu mu am dina ko ci def, lu ko waaye jox dina la ko ci defal. Aw ñiraas nag dinaa ko ci teg. Sëñ bi nu ko waxan ca Daaru Bayre ne ni dañu ne ab Baay Faal warut am poos. Ne ah kay, ab Baay Faal war am poos, waaye poos bi nag poosum ndigal la war a doon. Lu mu am def ko ci poos bi, fàggoo ko ndigal. Su ndigal jógee mu wëkk poos ba def ko ci ndigal la. Su ndigal ñëwee te amul ca poos ba dara, su gisee ku ko wóolu nele bi def ci ndigal la. Sëñ bi la ko waxan daal ndax aw jiwu sax dañ koy leb di ko ji ci suuf. Bu lebee def ci ndigal la, bu ndigal la jàllee mu liggéeyi nag fay boroom bor ba. Kon sëñ bi moom daa mel ni nangu naa leb def ci sëriñ bi, lu mu am def ci sëriñ bi, lu ko waa jox mu defal ci sëriñ bi. Ku mel noonu nag la sëñ Tuubaa wax ni ku ànd ak moom dina yegg, dina la yeggale. Fa man tawassala bi waasilin wasal, wa man tawassala bi aksi in fasal, ca Masaalikul Jinaan. Kon Seyna Omar gaañu baa ñi maam Gumba ak sa rakk ak sëñ Momar Talla Gay, Kon liggéey baa ngi nii, ñun ñëpp noo ko bokk, sëñ bi woon na ñëpp. Kon nag sëñ alali maam Cheikh Ibrahima Fall, kon liggéey baa ngoog, yaa alali maam Cheikh Ibrahima Fall ji nga àndal, nga xam te ni kenn ku ci nekk bu ndigal jógee ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom du joxe lu ndigal sëñ Touba. Yow itam boo nuru sëñ bi ci googu wet, nga xam te ni doo wax alali maam Cheikh Ibra Fall bi lu dul ndigalu Cheikh Ibra Fall. Kon coom war nañu yëg ni lépp kàddu gu jógee ci yow, ci sëñ bala bàyyi ko, tàbb ci seen nopp, la ci waaye mën na ko ci def, te lu ci waay bëgg ci lu baax na ko ca fos. Kon li ñun ñëpp ci mboolem ni ñu koy liggéey la, moo xam ci alal la, moo xam ci njaboot la, moo xam ci xel la, moo xam ci suñu yàpp yaram la, maanaam suñu jëm, lu mu ci mën a doon rek. Wa ab tàqi fii ma ateeka laahu daaral aaxirata. Lu ngeen si laat moom si Yàlla nee na, lu ngeen am na ngeen ko fàggu seen mbirum àllaaxira, seen këru àllaaxira. Kon mooy fàggu bi. La ca des nag mooy mbubb yi ne sol yooyu yëpp mën nañu ci bañ a xir, ndax wala tansa nasiibaka mina dunya ca aaya ba daanoo, ah, adduna kenn du ko fàggu, ko ko fàggu rek mën a xam. Kon nag suñu fàgguteef suñu am di fa da bëgg nu jëmee ko ëllëg. Bu fa jëmee nag mooy jiw wii Sëñ Asan di wax, jël kemb gi jiyal ko Sëñ Tuubaa. Bu nu ko jëlee Sëñ Tuubaa nag, la ci def suñu mbirum tey, buuse bi ak xar yi dinañu jariñ, dina jàpp ni ci noonu. Kon daal yéen saa borom dolli dimbali. Sëñ Asan, jërëjëf.